Asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina stafa. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tey jii lañuy am 10 fan incha allah, muy 10 fan yoo xam ne Yàlla na ko sunu borom nangul te defal ñu ko ak njëggal. Ni ñu ko baaxoo amalee bis bu nekk ci waxtu wi ba koor gi tàmbaleeg léegi, daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigalul Cheikh Muntaxa, di ko ñaanal ñu mu yàgg fi lool te ànd ak wér, baaxoo na amal ay waxtaan, ay jotaay yoo xam ne dañ koy jàngatanteeg yéen ci wàllu diine. Lii nag yenn yi nekk ay bind yoo xam ne ci islaam la yaju, yenn yi nekk loo xam ne dañ koy lu ñuy dund la, te islaam moom it bàyyiwul lenn, bàyyiwul dara. Am ci yeneen jotaay yoo xam ne ay fatwa lay doon, muy laaj yi nga xam ne danañ ko fi gaaral saa yu nekk. Tey jii nag niñ ko baaxoo amale rek, ñu war a ñëw ci tomb boo xam ne moom it ci dundinu askan wi lay aju, muy nit ki li muy dund di ko wër, muy am keew, moom la ñu war a waxtaane tey, muy liñ naan environnement ci tubaab. Environnement muy lu am solo, ndax mooy tax nit ki mën a dund, mooy tax it mu am dund gu baax wala dund goo xamante ni dund gu jaarut yoon la. Ndax sax arab yi dañuy wax naa li insaanu Ibnu bi atihi, nit doomi li muy fi muy dundale, doomi li ko wër la. Kon tomb boobu bu mat a bàyyi xel la, mat a jàngat bu baax, ndax li ci aju dafa bari. Ñu war cee ànd ak boroom xam-xam bu mag, muy inspecteur Cheikh Mbacké Niang, di boroom xam-xam, di gëstukat, di jàngalekat, di yarekat. Yàlla dogal xam-xamam màcc ci fànn yu baree bari, macha allah. Kon bu ñu ko joxee tomb bu mel nii nga xam ne soxal na sunu dund, njort nañ ne danañ ci am lu kawee sunu njort bu baax a baax. Mu war a indi ñun nag ci lan mooy am keew. Bu ñu ko waxee al bii a mooy lan, danañ ci indi ay wax ak san solo la am, ndax dañuy dégg environnement rek, ndax am na solo wala déet, loolu danañ ci indil ay leeral. Xeeti environnement yi am wala keew yi am, loolu it incha allah dana ci indi leeral. Waaye nag tomb bi baat yi ñu ko tëggee muy keew bu baax, environnement bu baax, li la wër baax, loolu yi mooy lan ak ban jeexit lay def ci nit ki, loolu yi la war a fas yéene jàngate tomb bi incha allah. Duñ guddal, dañu koy jox rek di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee amele, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Kon Cheikh, suñu Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Mbokk yi ñuy diglu, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Abdou Lahad mi doon def laytaay bi, di leen ziyaare yéen ñëpp ci weer wu tedd wi, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla may ñu ñu eggale ko ci sago cam ànd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Nuyoo bi ak ziyaare bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi kilifa yoonu murit jamono ji, di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam ca wéral ay cëram, jàppandal ko mu eggale naal yi ñu ànd kook moom ci lépp nekk ci sago ak jëf ju ñu nangu. Di ziyaare daayira Muqaddamatul Xidma niñ ko baaxoo def rek, di teg nuyoo bi ak ziyaare bi ci loxoob seen njiit di sunu njiit muy Sëriñ Afia Buso. Ñuy rafetlu rek liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy amal, rawatina ci weeru koor wi, muy liggéey yu ama am solo ci luy doxal pénc mi. Ñuy rafetlu seen tomb yi ñuy tànn ak ni muy soxale pénc mi ak ni muy bokke ci liy yewenal dundu doomu aadama yi. Tey nag ñu sàkk woon ci ñun ñu weccante xalaat rek ci benn tomb, te mooy bi Sëriñ Abdou Lahad wax, Muy li ñuy tuddee keew wala albia wala environnement, mooy fi nit ki di dund, fi nit ki di dund. Loolu nag ci tomb yim tudd lañ ko fas yéene wax ci anam boo xamante ni dañ koy tënk, ndax dafa yaatu lool. Niñ ko xamee ñun ñëpp, Yàlla dafa sàkk doomu aadama, sàkk yeneen mbindeef, waaye mboolem mbindeef yooyu yépp da leen a tënk ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy da leen a tënk ci jamono, muy nit, muy leneen lu dul nit ci yi dund ci àdduna bi yépp, Yàlla da ko tënk ci jamono. Nit ku nekk day tàmbalee ci waxtu ak amam ci kaw suuf, day tàmbalee ci waxtu, jeex ci waxtu. Maanaam Yàlla da ko nattal crédit waxtu, crédit ni mu amee ci téléphone yi, nga xamante ne bu sa crédit jeexee doo mën a wooteeti. Nit it bu crédit jeexee, crédit dundam bu jeexee ak dundam jeex. Ca crédit boobu Yàlla ni nga xamante ne opérateur téléphonique bi bu la dugalalee crédit doo ca mën a dugal sa loxo. Yàlla it nu ko raw la def ci wàllu jamono. Nit ki liñ ko nattal ci ay at, ci ay weer, ci ay waxtu, amu ca loxoom mënu caa dugg, loxoom mënu caa dugg. Bu xasee ba ñëw àdduna ba montor bi tàmbali, duutu taxawati ba keroog wërsëgam ci àdduna di jeex. Nit ki munta gaawal waxtoom, mënu koo yeexal, mënu koo téye, mënu koo pause. Ni muy doxe daal lay doxe, amu ci sañ-sañ, amu ci benn man-man. Loolu mooy lu jëm ci wàllu waxtu, dañ cee tënk nit. Beneen bi ci des mooy dañ koo tënk ci barab. Nit ku ñëw àdduna su nekk ci barab ngay mën a dund, ci barab rek ngay mën a dund. Yàlla moo yor melokaanu nekk fépp, Yàlla moo yor melokaanu jamono du jeexital ci moom, jamono yépp tàmbalewut fenn, yemul fenn. Bu fi lépp jógee it Yàlla moo fi des, ba fi dara nekkut it Yàlla moo fi nekkoon. Loolu nag melokaanu Yàlla la, waaye du melokaanu doomu aadama. Doomu aadama dañ koo tënk ci barab. Barab boobu nag muy nekk fa lay sottale lépp lu muy sottal, fa lay amee lépp lu muy am ci teraangay àdduna, waaye it fa la war a liggéeyee lépp lu muy liggéey ngir teraangay alaaxira, bu dee ku gëm Yàlla. Kon loolu dafay doon lu am solo, ndax mën nañoo wax ne mooy tool bi rek, mooy tool bi. Tool bu nawet jotee, taxawaay ba ca borom di am ginnaaw coobare Yàlla ci lay mën a amee. Bu nawet jeexee, ginnaaw coobare Yàlla, kem taxawaayam ci lay amee lum ca góobe bu dee dugub. Kon loolu nit ku nekk barab bi muy dund war na ko jéem a xam, war na ko jéem a saytu, war na ko jéem a sàmm. Barab boobu nag da caa am loo xam ne wàllu Yàlla la, am loo xam ne wàllu doomu aadama la. Ñun li ñu soxal fii dëgg-dëgg mooy la cay wàllu doomu aadama, ndax ci wàllu googu lañ ci mën a jeexitale ci barab bi ñuy dund. Moo tax danañ wax mooy lan, danañ wax ban solo la am, yan xeetu environnement muy kéewo moo am. Environnement bu baax mooy lan, lan mooy ay màndargaam, yan jeexit la environnement bu baax mooy fi ñuy dund, barab bu baax, yan jeexit la mën a am ci dundu doomu aadama bi. Fi ñuy dund muy bia wala environnement bi, mën nañoo wax ni dafa aju ci ñaari mbir yoo loo xamante ni yuy dund la, Yàlla sàkk leen ni mu sàkkee doomu aadama ñuy dund, mala yeeg yeneen yu dul yooyu, yooyu benn pàcc la ci, ak lépp lu aju ci seen dund, la ñuy lekk ak la ñuy naan ak nañuy dundeek ni ñuy àndeek ni ñuy yokkook yooyu yëpp da cee bokk. Mu am beneen pàcc boo xamante ni yu yorut bakkan yi la, li ñu tudde ay jamaadaat, gàncax geeg ngelaw leeg ndox meeg jawwu jeeg ak yeneen yu mel noonu. Yooyu yëpp buñ ko boolee dafay doon bia environnement. Loolu nag Yàlla moo ko sàkk. Kon buñ nee environnement, nit ki fi muy dund mooy cadre bi muy dund, boo xamante ni yooyu ma waxoon dafa am, dafay nekkandoog yeneen mbindeef, ay malaak yeneen ak yoo xam ne moo ko li ak jawwu jeeg ngelaw li muy noyeeg ndox mi muy naan ak yu mel noonu, yooyu yëpp ci barab boobu dafay nekk. Waaye mu amaat yeneen yoo xam ne dafay nekk, yoo xam ne moom ci moom la jóge, nit a koy créer, ci nit lay jóge. Mooy gëm-gëm, mbiru nit la, kenn judduwaale wut gëm-gëm. Nit ku nekk bi muy juddu dafa weex tàll, la muy gëmi ak lam dut gëm, pénc mi muy dund moo ko koy jox, askan wi moo ko koy jox. Day juddu weex tàll, baaxut bënut, gëmut weddiwut, amut ñàkkut, soxorut lewetut, yoragut benn melo. Melokaan yi muy am yépp ak cuub la guñ koy def, boo xam ne askan wi muy dund moo ko koy defal. Mi ngi mel ne nga yor sa yére bu weex, nga bëgg koo cuub couleur melokaan wala neex nga cuub ko ko. Noonu la nit mel ci fi muy dund. Ay aadaam ak cosaanam indiwaale wu ko, dañ ko ko jox. Ay culture bi muy am, muy mbatit mi, dañ ko koy jox. Melokaan yi li muy lekk ak li muy naan ak li neex ci moom, ba ci sax neexaayu lekk ak naan, yooyu yépp dañ ko cay xiirtal rek, ndax buy ñëw dara neexagut ci moom, dara naqariwut ci moom. Kon bu demee ba ne lekk gi neex na, lekk gi neexut, dañ ko xiirtal, jox ko ay melokaan, ay tegtal ni ko lekk gum am neex na, tegtal yi lekk gum am neexut, mu jàpp ca loola. Noonu lañ koy mën a toppe ci ay misaal yu bare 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 bare. Kon moom bu ñëwee ci àdduna, barab bi muy dund moo koy cuub. Barab boobu nag nga xam ne léppam fi lay jóge, léppam fi lay jóge, lekkam ak naanam ak bu wéree mu war a faju, yooyu yépp, yére yi muy sol ak lépp daal, soxlaam yépp foofu lay fajoo. Kon barab bu mel noonu moom la ñuy wax environnement. Mu doon nag loo xamante ni dafa am solo lool, doomu aadama war ko sàmm ca xam nu mu koy sàmmee. Solo si bokk na ci mooy ni nit amut pexe, mënta dund feneen lu dul ci barab, espace, amut pexe, ndax noonu la ko Yàlla bëggee. Kon foo xamante ne amoo pexe, foofa rek nga mën a nekk, foofa da nga ko war a jàpp mu am solo ci yow. Lépp lu mu aajowoo it foofa la koy mën a jële. Amul dara lu jóge ci asamaan si, ay wërsëgam ak nangam ak yépp, lu dul li Yàlla bind muy ndox meek ak yeneen yi ci des yépp, ci barabam la koy fàggoo. Moom lañuy tudde muqawimatul xayaat. Lépp lu munta ñàkk ci dund gi foofu la koy jëlee. Ci barab boobu tamit ci lay amee ay jëflante digganteem ak yeneen bindeef yi, rawatina doomu aadama. Ndax ci melokaani nit munta beru moom kese di dund ay aajoom di faju, munta ñàkk mu nekk ak moroomi doomu aadamaam. Du ca yam sax, il faut mu dund ak yeneen bindeef. Kon ci barab bi muy dundee ci lay amee ay jëflante ak yeneen mbokki doomu aadamaam yi.
Fi ñuy dund tamit doon moomeelu ñépp, moomeelu ñépp la. Amut kenn nit ku la wax ni maa moom barab bi. Li ñuy tudde moomeel xeetu waxin la rek ak nosu ci sunu biir rek, waaye dëgg-dëgg barab Yàllaa ko moom, Yàllaa ko moom. Te bokk na ci liy firnde ni nit moomu ko, nit bu faatoo kenn du ko suulaale këram, kenn du jël kër ga yóbbaale ko moom suul ko ko ci bàmmeel. Moomu ko, moomu ko, moomeelu Yàlla la guñ ko dénk, mu nekk fi am luñ ko fa sant, mu war faa nekk ab diggante. Kon moomeel la. Moomeel googu mboolem nit ñi bokk jamono ñépp ñoo ko bokk, ñi bokk jamono ñépp ñoo ko bokk. Tuubaa gi mboolem ñi bokk jamono nekk Tuubaa ñoo bokk Tuubaa, ñoo ko bokk. Ci biir nosiinu dundin wi nag am na ku ñuy jiital ne moo moom dëkk bi, waaye Yàlla moo moom barab yi. Moomeel yooyu tamit mboolem génération yi, génération bi fi nekk ñiy dund jamono yi ci ay nit dañ ko bokk ak ñi war a ñëw ëllëg. Ñi wéy moom seen wàll ci barab bi jeex na, waaye ñi war a ñëw ëllëg dañoo am àq ci barab bi ñuy dund ñun. Kon bépp yàqute buñ fi def ñi ngi tooñ ku ñëwagut, ndax jël nañ suñ àq ba noppi yàq yëfi jàmbur ku war a ñëw àqam. Kon ngir daw àq rek war naa tax ñu sàmm barab bi ñu dund, xam ni kat ndekete moomuñ ko, daa am lu ñu fi, dañ ñu fee indi, am lu ñu fi sant, ñu war koo saytu, ndax ña ñu jiitu buñ ko yàqoon ñun duñ fi fekk, duñ ko fi fekk. Waaye yàquñ ko, sàmm nañ ko ba dugal ko ci suñuy loxo. Ñun ñii ñëpp ñoo ko bokk, kenn ku ne am na ci àq. Ñun ñii ñëpp tamit nga xam ne mën nañoo tuddee benn génération ñu bokk jamono, ñi ngi yor yëf yi ñu war a ñëw ëllëg. Kon loolu it dafay waral ni dafay wane am solo gu barab am solo. Looloo tax benn secrétaire général koo xam ne bi masoon naa jiite penc nu ñu koy tuddee ONU, muy mbootaayu xeet yi, ci ay at yi 61 ab jëm 71, moom ni mu melale mbir mi def ne ñun daal doomu aadama yi ñi ngi mel ne mbooloo mu ànd di tukki. Ñun ñi bokk jamono bokk àdduna, ñi ngi mel ne mbooloo mu ànd di tukki, moo xam bato lañ jël wala saxaar lañ jël wala oto lañ jël. Buñ xasee ba dugg amatuñ meneen pexe lu dul jéem a sàmm jumtukaay boobu di leen yóbbu, ndax nee na dund gi ab tukki la, barab bi mooy oto bi, ñoo fi nekkandoo. Kon mboolem ku nekk ci oto bi di tukki danga war a xinte woo jàmmi oto bi, ndax loo wóolu wóolu sa pexe bay xalaat ni oto bi na accidenté wala dara, danga réere rek, waaye xamoo bu accidenté ndax yow da nga mucc wala doo mucc. Boo faatuwut tamit naka ngay mujj nekk, ndax da nga doon nit wala da nga doon sagaru nit. Moo tax kon ni nga xamante ne mbooloo mu ànd nekk ci benn oto di tukki, seen yitte ñoom ñépp ak lu pexe yi wuute wuute, lu am am yi wuute wuute, lu daraja yi wuute wuute, seen njariñ ñoom ñépp mooy oto ba mucc, moo leen di muccloo. Àdduna bi tamit noonu la mel. Fi ñuy dund day sell, ñu ñépp ñu mucc nekk ci jàmm, wala mu ñàkk a sell yàqu, ñu ñépp nekk ci fitna. Ca li ci gën a yéeme mooy kenn mënu cee sàkk wàllam beroog moom mook njabootam. Ci misaal, kenn mënta wax ne man sama wàll ci ngelaw li dama koy jël yóbbu maag sama njaboot, keneen du ci noyyi, mënta nekk. Ndox mi dëkk bi am dama ciy jël sama wàll yóbbu ko maag sama njaboot beroog moom, kenn mënut loolu. Ni nga xamante ne noonu lañ tëlee loolu, noonu tamit la ñuy tëlee saa bu dëkk bi setut, bu saltee, bu baree ay tilim tilim, jàngoro yi nekk fi, kenn mënta garanti boppam ni dana mucc.
Moo tax kon njariñul ñépp la dëkk bi set, dëkk bi dal, dëkk bi nekk ci loxo yu wóor. Loolu di tegtale rek ni fi ñuy dund faawu ñu ñépp ñu xam njariñ lim am, xam ni tamit ak yeneen doomu aadama yu war a ñëw da cay nekk, xam ni it Yàlla daf ñoo sant ñu sàmm ko, xam ni it lépp lu ñuy aajowoo ci dund gi fi la war a jóge, lépp lu ñuy aajowoo ci dund gi fi lay war a jóge. Bu ñu waree faju fi lañ war a fajoo, bu ñu waree jàng fi lañ war a jànge, bu ñu waree lekk fi lañ war a lekke, bu ñu waree naan fi lañ war a naane. Lépp lu ñuy def fi ci barab bi ñuy dund lañ ko war a defe. Waaye barab boobu it nag nim ñuy joxe noonu lay jeexitale ci ñun, niñ fiy mën a jële suñuy aajo noonu lay mën a jeexitale ci ñun. Kon it dana yell ñu xam ñaata xeetu environnement moo am, te mooy tombeelu tomb ñetteel bi. Am na ci boo xamante ni loxo doomu aadama amu ci yoon ci amam. Doomu aadama dafa ñëw rek fekk ko fi, Yàllaa ko sàkk. Lu mel ni ki ndox, doomu aadama dafa ñëw fekk ko fi, ca dund gépp it ci ndox la aju, ndax yoolu la Yàlla wax, wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy. Mbindeef yi ci des doomu aadama dafa ñëw rek fekk ko fi. Mala yi, xeetu mala yépp, moo xam yi nekk ci jéeri ji, moo xam yi nekk ci géej gi, yépp doomu aadama dafa ñëw fekk ko fi. Ni nga xamante ne doomu aadama indiwu fi boppam, moom indiwu fi boppam, noonu it ni la fi fekkee yeneen mbindeef. Doomu aadama dafa ñëw fekk fi suuf, fekk fi jaww ji, fekk fi gàncax gi, fekk fi ngelaw li muy noyyi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci li nit xam ak lu mu xamul, fekk fi jant bi ak i njariñam, fekk fi weer wi ak i njariñam, fekk fi li Yàlla dëxëñ ci kaw suuf muy mbell mi ci ay pétrole, ay gaz ak yeneen ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne yenn yi nit xamagul na ko, yi ci des xamagu ko. Loolu pàcc la ci boo xamante ni loxo doomu aadama dugg ci amal gi, waaye nag ci jaruñu gi loxo doomu aadama dana ci amu yoon, waaye ci amam moom doomu aadama da ko fay fekk. Moom la ñuy tudde al bi'atu tabi'iyya, mooy environnement naturel ci mboolem ay composante ni mu li mu ajowoo yépp Yàlla da ko bind jox ko doomu aadama, ni ko yaa tax ma bind lii lépp yow. Daal di jox doomu aadama xel, jox ko man-manu ràññee lu baax ak lu bon, lu am njariñ ak lu amul njariñ, jox ko man-manu tànn. Bu mbir yi baree ci kanamam mu am man-manu tànn. Loolu doomu aadama rek la ko Yàlla defal, ndax loolu mooy mën a tax mu jariñoo li nekk ci fi muy dund. Am na man-manu ràññee, am na man-manu tànn. Loolu it dafa am lu Yàlla jox doomu aadama ci joxu ko yeneen mbindeef yi, mooy xel. Kon doomu aadama lu mu am ci tera bu jëfandikoo xelam ak xam-xamam ci coobare Yàlla, lu ne ci teraanga la mën a am. Bu ko jëfandikoo wul nag loolu leneen la. Kon ak lekkam ak naanam ak colam, dëkkuwaayam, fajoom yépp fi muy dund la koy jëlee. Mën naa jaar ci loxo nag ba soppeeku ba ku xamul cosaan li doo xam ne fii la jóge, waaye lépp fi ñuy dund rek lay jóge. Ci xel mi yox mi Yàlla jox doomu aadama nag moo tax yi munta ñàkk doomu aadama mënu koo amalal boppam, moom la Yàlla sàkk def ko ci fi ñuy dund. Daal dina nag doomu aadama li gën a gaaw daal naa la jox machine boo xam ne mooy xel, boo ci sukkandikoo Lu ne nga mën a def, lu ne nga mën a am ci lépp loo xam ne duggul ci cadre domaine Yàlla. Daal di ko koy jox, daal di koy bàyyeeg boppam. Daal ne ko nag léegi demal ci kaw suuf wuutuma fa man mi nga xam ne may def di dindi, léegi demal wuutuma ci kaw suuf. Jox naa la jumtukaay bu mag bu ma joxut kenn, loo defut ci yow la, waaye nag ëllëg danaa la ko laaj loo ca defoon lan la. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Lépp yaa tax ma bind ko, kon teral naa la. Teraanga jooju nag ak mbindeef yooyu ak fi ngay dund kiimaan la goo xamante ni ku jëfandikoo xelam xam ne lii kiimaan ak Yàlla la. Huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamia, Yàlla moo leen bindal lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci biir suuf, ci jéeri ji ak ci ndox mi, lépp njariñ yu bari nekk fi, waaye dafay laaj yitte kawe yitte ngir nga mën caa egg, mën caa jariñ. Kon loolu benn xeetu bii ala muy environnement li Yàlla amal ca loxo doomu aadama dugg ca, mu defal ko ko ngir terale ko ko, ngir tamit jàppandalal ko ak nekkam ci kaw suuf. Beneen bi ci des muy ñaareel bi mooy al bia ghayru tabiiya, mooy boo xamante ne environnement social la, doonut bu naturel boobu ñu tuddoon ay mala yeeg ndox yeeg ngelaw yeeg nangam, déedéet, waaye bii moom nit a ko créé ci biir dundam gi muy dund ci kaw suuf, ci la créé waat beneen environnement boo xamante ne moom loxoom da caa dugg, mooy gëm-gëm yi may wax, kii gëm lee, kii gëm lii, wuute gëm-gëm yi, loolu mbiru doomu aadama la. Wuute aada yeeg cosaan yi mbiru doomu aadama la, mbiru barab la, mbiru doomu aadama la. Wuute tërëlin yi muy loi yeeg tërëlin yi ñuy tënku ngir sunu dundu jag, mbiru doomu aadama la. Wuute xalaatin mbiru doomu aadama yi la. Wuute culture mbiru doomu aadama la. Xam-xam, mboolem li nekk ci àdduna bi ci ay xam-xam, mbiru doomu aadama la. Li fi nekk ci ay valeur mooy ay jikko, ay melokaan yu baax ba ci sax yeneen yu baaxut yépp mbiru barab la, mbiru doomu aadama la. Ndax yii ma wax yii yépp ca muy pàcceelu ñaareel bi ci wàllu environnement bi doomu aadama yi ñëw indaale wu ko, bi doomu aadama yi ñëw indaale wu ko, waaye dafa ñëw nekk ci biir environnement bi, ci biir nit ñi, ci biir jëflanteeg nit ñi, ci la yooyu amee ci seen biir. Dëkkuwaay yi naka lay tëddee ci barab bii ak boo demee beneen barab naka lay tëddee, loolu mbiru barab la, mbiru doomu aadama la. Coleen yi naka la ñii di soloo, mu dem ci beneen barab fekk ñuy soloo neneen, mbiru doomu aadama la. Barabu jàngukaay yi, barabu jaamukaayu Yàlla yi, barabu liggéeyukaay yi, yoon yi ak niñ koy ni muy mel, moo xam autoroute wala leneen lu dul autoroute, jumtukaay yi jokkoo yi, moo xam téléphone la wala leneen lu dul téléphone, mboolem jumtukaay yi nit di jëfandikoo ci dundam yépp mbiru doomu aadama la, mbiru barab la. Ca yooyu yépp soxla si doomu aadama moo koy jur. Doomu aadama ci biir dundam, ci barab bi mu nekk, ci lay jànkonteel ay aajo ak soxla, jëfandikoo xelam ngir lijjanti loolu. Noonu la àdduna di doxe. Soxla mu aajo mooy jur jóg, ndax nit ki bu amee soxla dafay mel ne day am ak daladi ci biiram. Feeg aajo ji fajowut du amuk dal. Ku xiif feeg lekkut du amuk dal. Ku tiit feeg la ko tiitloo dañut du amuk dal. Ku bëgg feeg amut lam bëgg du amuk dal, ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag aajo yooyu boroom xam-xam yi Xeltu ci wàllu nit ñooy wax ni bu nekkee ci nit dafay mel ne day am li ñuy wax xeetu stress, tawatur, maanaam du amuk dal li féeg loola saafarawut. Loola nag lu mu gën a tar, aajo ji gën a ñor, nit ki gën a néew ak muñ. Lu mu gën a woyof, aajo ji gën a ñàkk solo, nit ki mën koo sooxaale. Mooy waral léeg-léeg nit di def ci pénc mi jëf joo xamante ni tolluwaay ba mu toll moo ko tax a def, ak ëpp doole gu ko aajo ji ëpp doole. Dégg nañ fi ñiy siif, ñiy jël alalu nit, loolu lépp yëg-yëg bi moo am doole, am doole goo xamante ni nit ki bu ko Yàlla suturaalu duutu amati sago, duutu amati dal, ba tax day jëf ay jëf yoo xamante ni ku ànd ak sagoom du ko def. Kon aajo mooy jur aajo, bu xase ba nekk ci nit duutu ko bàyyeete ci sagoom, da koy yëkkati, te bu ko yëkkatee day dox jëm ca ngir saafarawu ko. Feek saafarawut nag du am jàmm. Kon mboolem lu am ci àdduna lépp soxla moo ko jur, soxla. Jumtukaayu dem ak dikk yi soppeeku gi ci am ci oto yeeg saxaar yeeg avion yeeg yépp soxla doomu aadama moo ko jur. Ci cosaan doomu aadama da daa dox ak tànkam, dem ba mu yàgg muy war mala, fexe ba not mala di ko war, dem ba mu yàgg mu xeeb gaawaayu mala, fexe ba créer yeneen jumtukaay ngir dem beeg dikk bi. Doomu aadama ci xàllu suuf la daa jaar, dem ba mu yàgg mu indi yeneen xeetu yoon, ay goudron ak yeneen ak yeneen, lépp ngir gën a mën a saytu waxtoom. Ndax li ma leen waxoon, waxtu yu moom duñu xaar, ca ni muy doxe lay doxe, ca luñ fi sottalut jeex na. Moo tax aajo du bàyyi nit ci sagoom. Mooy kii loolu nag yii ma tudd yépp nga xam ne ci ay jumtukaay yi ñu wër la ñu koy jëfandikoo ci sunu dund, moom la ñuy tuddee bi al xadaariya, mooy environnement civilisationnel, environnement boo xam ne civilisation identité nit ki lay, mbooloo mi lay wane, day wane carte d'identité mbooloo miy dund ca barab booba. Boo xamee, boo leen xamee koo, boo gisee ku ca bokk ci màndargay biti yi rek da nga xam ne kii ci barab sàngam la bokk, ci xeet, ci nit sàngam yi la bokk, mbooloo sàngam la bokk. Ku xam yoonu murit, boo gisee taalibe murit buy dund ak taalibeem, ca waxin ya, ca colin ya, ca doxin ya ak yeneen yëngutu melokaan màndarga, da nga xam ne kii taalibe murit la. Noonu lañ ko mën a waxe ci yeneen culture yi. Kon loolu mooy identité bi. Loolu nag moom la ñuy wax bi alxadaariya, mooy environnement boo xam ne nit a ko créé fi mu nekk, ca soxla moo tax mu créé ko. Loolu yëpp nag day dugg ci cadre sant gi Yàlla sant doomu aadama mu dundal suuf. Xam ngeen ni suuf lañ mënta amal suñ bopp rek lañ fi fekkoon, yeneen yi fi am yépp nit a ko fi indi. Ci misaal barab bii ñu nekk, boo digloo mag ñi doon nettali, dañ naan la ak mbépp mi ngi fi woon, ak mbépp, ana mbépp ga léegi. Ku dem ca armeel ya, yee ña doon, yee ña bokkoon ci sancub Tuubaa bi bu njëkk, bu ñëwee dañ naan la lii lan la, bâtiment lii lan la, lii lan la, nga ne leen lii de jumaa la, ñu ne ñun bàyyi wuñ ko fi woon. Nga ne leen lu ngeen fi bàyyi woon, ñu ne la ak mbépp, ab àll, ay mala, ay yeneen ak yeneen lañ lay tuddal. Léegi yooyu yëpp anamo, ana garab yi nekkatu fi, ana mbéb ga, ana mala ya tuxu nañ wala nekkatuñ fi. Lan moo fi nekk? Yeneen juma, tali, poto làmp, yooyu moo fi nekk. Loolu la doxu doomu aadama moo ko fi dugal. Doomu aadama nag loolu mu soppee barab bi, soppiku barab bi day jeexital ci dundam moom.
Ci misaal, garab nekkoon na fi, nga jëlee ko fi ngir aajo jeneen aajo joo jàpp ne moo gën a ñor garab. Boo amee aajo joojo ba noppi, da nga xam ne garab amoon na njariñ lu la barab boobu mënta fajal. Da ngay mujj demaat ba mu yàgg, gis nga ko, dëkk bi ñu ngi mujjaat di jëmbataat ay garab, di jëmbataat ay garab, ndax dem nañ ba xam ne garab mënta ñàkk ci dund gi. Ku jël kuréel gu mel ne Touba ca kanam, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, gis nañ taxawaay yi muy taxaw ci defaraat environnement bi, ci jëmbataat ay garab. Yooyu daa am yoo xam ne mën nga caa amaat pexe wutiwaat ko, waaye am na ci yoo xam ne bu xasee ba ñàkk jeex na. Jur gi ci misaal, buñ ko saytuwul saytu bu baax, saax-saaxee ko bu jur gi jeex, jeex na, ndax mënuñoo créer ak jur bakkan. Dëgg la, fu mu nekk nii nag wàllu médecine ak wàllu xam-xam sori na lool, ba ñu ngi def ay clonage ak yu baree bare, waaye pexe moo def bay dabu la nga ñàkkoon wala nga bëgg a bari lu néew, boo ko defee ba noppi da nga gis dana amaat yeneen jeexit ci sa wér-gi-yaram ci yow, ci loolu danañ ci dikkaat. Ci misaal, amoon na ay jamono ndawal jafe lool. Léeg-léeg mag ñi bu ñu lay nettali dafa jafe woon jafe goo xam ne daanaka dañ ko daa lënkaleeg faatu ab dëj, nga xam ne saa boo amee ci barab nit a fa bàyyi ko, taluñ ko woon, bari wutoon genn bari gi, yombutoon, ñëpp jotiwuñ ci woon. Doomu aadama ci aajoom mooy dem ba bëgg ni léegi li nit ñi soxla ci wàllu lekk nañ fexe ba production bi bari, mu dugal loxoom, jëfandikoo xam-xamam, xelam ak xalaatam ak jumtukaayam, fexe ba léegi lu bari ne gàññ. Waaye gàññ googu am na leneen lu mu def ci dundin wi. Suñ jëloon rek ginaar yi, nañ jël ginaar nii léegi, xam nga ne ginaar moom fu mu ne bari na ndax anam biñ koy defee. Waaye loolu ndax danañu bàyyi jëf, dëgg la bari na, waaye ndax bari gi ànd naag baax gi, baaxaay gi. Noonu ñu ko waxe ci loolu ci ginaar yi, ni lañ ko mën a waxe ci yeneen produit. Kon nit ki fi muy dund da cay dafay jeexital, waaye foofa tamit day jeexital ci moom. Sunu li ñuy sol, jaww ji am na ci jeexital. Bala ngaa génn nga xam ndax tàng na tey wala tàngut, ngelaw na wala ngelawut, ci ngay sukkandiku door a xool yére booy sol tey bala ngaa génn. Kon jaww ji dafay jeexital ci ñun. Te loolu mooy ci ni ñuy soloo rek, waxuma la ak wér-gi yaram ak yooyu yëpp nag. Jaww ji ak setam ak ñàkk a setam da ciy jeexital, ci yooyu it danañ ci dikkaat. Kon ñaari xeetu environnement mi ngi noonu, boo xam ne Yàllaa ko fi def noonu ñu fekk ko fi, ak boo xam ne nit moo ko créé, muy bi al ijtimaaya. Mu am beneen boo xam ne mën nañ koo dugal ci bu mujj bii, muy environnement boo xamante ne bu virtuel la, doo xam fan la nekk, ci jaww ji. Mën nañoo wax ne ci jaww ji la nekk, nañ wax loolu ngir ñu déggoo ci waxtaan. Muy groupe yi ñu nekk, suñ téléphone yi, groupe ak réseaux sociaux yi, loolu beneen keewu la, beneen environnement la, muy boo xam ne moom it bu yéeme la. Aajoy doomu aadama moo ko fi indi, waaye day jeexitalaat ci doxinu doomu aadama, dana jeexitalaat ci yarin bi, dana jeexitalaat ci ñuy yore yëfi mbooloo mi. Muy boo xam ne moom it dana faj aajo, dëgg la, waaye dana indiwaat yeneen jafe-jafe. Dana faj aajo, waaye dana indi yeneen jafe-jafe. Nit ñu nekk ak seen jamono ak seen xeeti jafe-jafe. Bu njëkk, laata bu mujj bii di am, téléphone yeeg yim àndal yépp, internet beeg yépp, laataa muy am, ku bëgg a rawale sa njaboot da ngay jóge ci barab ba nga xamante ni Dalut sa xel dem ci beneen barab bu dal sa xel, wax ja jeex. Lu mu fa fekkut du ko gis. Léegi nag frontière yooyu moo màbb. Yow yóbbul sa gone fu la soob ci àdduna bi, fu gën a sori, boo ko bàyyee téléphone bi sa liggéey mën naa sooxe, ndax dafa am beneen environnement bu ñëw màbb frontière yi, dig yi amoon la màbb. Ñun ñi nekk fii toog mën nañuy jamono biñ fi toogee nga xam ne ñun ñoo bokk environnement physique bi, ñoo ko bokk, mën nañuy wax ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ay barab yu nekk ci àdduna bi, bokkuñ waxtu wu ñuy dund. Loolu beneen la. Loolu nag dafa mujj dafay daldi am jeexital ci nit ñi ak seeni dundin. Ñu war ko bàyyi xel bu baax nag, ndax dana faj aajo lool nag, yombal yu bari, waaye nag dana indi geneen jaxasoo gu fi amutoon, geneen jaxasoo gu fi amutoon. Xam nga ne doomu aadama Yàlla da ko defal ay jumtukaay yoo xam ne mooy jumtukaayu sàkku xam-xam, jumtukaayu saytu àdduna bi, ca mooy nopp, bët, xol. Mën na maa wax loolu ci yooyu yëpp, bu ma waxee xol, xel ak yëpp da ciy dugg. Jumtukaay yooyu ci la xam-xam yi di jaar. Lépp luy melokaan loxo du ko gis, nopp du ko dégg, waaye daa am cër bu Yàlla sàkk ne ko yow laa dénk lépp luy melokaan, muy couleur, ca mooy bët. Lépp luy lu yor kàddu, li ñuy wax son, bët mënu ko, mënut a jëflanteeg moom, waaye daa am cër bu Yàlla sàkk ni ko lépp lu yor kàddu, lépp luy kàddu yow laa ko dénk, muy nopp. Lépp luy sedd ak tàng, ñagas, nooy, loolu nopp mënu la koo xamal. Mënoo wax nit ni ko lii dafa nooy wala lii dafa tàng wala lii dafa sedd, mu xam ko ci ay wax rek, waaye faaw mu am jonjoo, loolu der moo la ko mën a may. Loolu nag nga xam ne Yàlla moo ko def ci nit, da koo dooleel ci yeneen bindeef yi. Waaye jumtukaay yooyu ñu Yàlla defal daf ñu koy topp, daf ñu koy laaj ëllëg. Defal naa leen ay defal, jox naa leen nopp, jox naa leen bët, jox naa leen xol, xel, waaye benn bu ci nekk ci yooyu ëllëg danañ la laaj noo ko doon jëfandikoo. Benn bu ci nekk danañ la laaj noo ko doon jëfandikoo. Yow bi nga nekkee àdduna loo daa diglu, loo daa diglu, ndax da nga daa diglu alquran, da nga daa diglu xasida, da nga daa diglu tudd Yàlla, wala da nga daa diglu ay jëw, da nga daa diglu rambaaj yi, da nga daa diglu kàddu yu ñaaw yi, loo daa diglu faaw ñu laaj ñu ko. Loo daa xool lan la, ndax lu baax la wala safaan bi. Loo daa bànneexoo, ci loolu xel ak yépp di ak xol da ci dugg. Loo daa bànneexoo, sa lekk, sa naan, lan la woon, yooyu yëpp danañ ñu ko laaj. Kon yooyu jumtukaay yooyu ñu Yàlla jox ñu war koo saytoo àdduna bi, benn bu ci nekk danañ ñu ko laaj ëllëg. Looloo tax képp ku jiite mbooloo war ngay gën a bàyyi xel ci tolluwaayu jamono, nga saytu mbooloo mi, saytu fa sa jamono toll, te bañ koo saytoo fa ko ña la jiitu daa saytoo, ndax bokku leen jamono, donte benn barab bi yéen a ko bokk, waaye barab bi dafa jaar ci ay loxo yu wuute ba ak soppee ko am ca. Ki jiite, maanaam ku jiite barab, bu ñu waxee barab ca ati 60 yi, 50 at wala 80 at lu jiitu, nam doon saytoo ay nitam, yow mi nekk ñëw ginnaaw 80 at yi mënatoo nam ko doon saytoo nga saytoo ko say nit, ndax nit ñii du ñooña. Barab bii ñu nekk wuute naag barab booba, donte suuf si Seen suuf si la. Loolu buñ ko bàyyiwut xel duñ sottal lu bari. Jiite mbooloo mi fas ko yéenee jiite na ko maam ya daa jiite laataa jamonoy internet, environnement bu bees bu mujj bii may wax, laataa muy am, laataa rajo yi ak télévision yi di am, nga xam ne nit ki da ngeen di beroo di jonjoo nii rek. Loolu ku ko bëgg a saytoo mbooloo léegi xalsat ngaa ñàkk a sottal dara. Faw nga dugal mbir moomu ci seen saytu gi, xam ne ñoom seen doomi jamono la, nit ku nekk doomu barabam la, nit ku nekk doomu jamonoom la. Faw ñu nangul ko ko. Suñ xale yii seen doomu jamono lañ, seen doomi barab lañ, mënuñ leen a not ni leen faw ngeen dunde ni seen maam ya doon dunde, munta nekk, day indi ay jafe-jafe rek ak suñ digg ak ñoom. Kon faw ñu nangu ni mbir yi bindoo ba noppi jéem a seet nuñ koy encadré, li ñu tuddee encadré, jéem a seet nuñ leen di gungee, xam ne nangam am na ci dund gi, mujj na egg loo xam ne mënatut a ñàkk, léegi nañ seet nuñ koy jëfandikoo. Loolu ku ko defut, moo xam waajur nga, moo xam da ngaa jiite mbooloo ci tur woo leen mën a jiitoo, boo bàyyiwut xel yooyu, boo wutut ñoom ci seen bopp sax seen xel mooy raw sam xel yow mi la war a yow mi leen di jiite. Kon loolu lu am solo la, ñu bàyyiwaal ko xel, mooy environnement virtuel bi. Environnement virtuel bi nga xam ne bu ci nit nekkee, mboolem li ñuy def yu ci bari da koy mën a def foofu. Dana am rek yenn tënk-tënk yi, waaye yi ci des yépp bu dee gis lu bon mën na ko faa gis, bu dee dégg lu bon mën na ko faa dégg, bu dee wax lu bon mën na ko faa wax, bu dee gis ñu koy def mën na koo gis. Yooyu yépp ci gis beeg dégg bi dafa bokk ci ay jumtukaay yu xam. Kon bu njëkk gàddaay amoon na njariñ lool, ba it ba léegi it am na njariñ, waaye léegi nag gàddaay daa am leneen lu xaw a gën a néewal dooleem, muy environnement bu bees bii ma wax. Kon il faut que ñu yéwénal fi ñuy dund, def ko mu baax. Balañ ko def ñu mu baax, faaw ñu xam màndargay baax yi lan la, màndargay barab bu baax, ci mooy albiatu saaliha. Kañ la barab di baax? Kañ lañ mën a wax ni barab bii barab bu mucc ay bi la, bu baax la? Mooy su fekkee ne barab bi mboolem lu doomu aadama munta ñàkk ci dundam di ko aajowoo, ma ngi ko fay faj, aajoom jooja ma ngi fay fajoo, barab booba bu baax la ci moom. Aajo jooju nag lañ war a xam mooy lan. Am na aajoy yaram, lu jëm ci yaram wi, lekk ak naan, faju, solo, sangu ak yeneen ak yeneen. Yooyu aajo yaram la, na fay fajoo, na aajo jooju di saafara woo ci barab bi. Mu am yeneen aajo, aajoy xel, war a jàng, war a xalaat, war a wax xalaatam ci anam bu du gaañ keneen, ca kenn du ko ci bundu xatal, muy ay sañ-sañ. Aajo yooyu foofu la mën a fajoo. Kon am na ay aajo yoo xamante ne ci yaram la jëm, waaye am na yeneen aajo yoo xamante ne yii ci ruux la jëm. Nga am pas-pas bu baax, mën a am sañ-sañu dundal sa diine ca doo yàqal kenn, ca kenn du la bunduxatal. Loolu aajoy ruux la. Aajoy sàkku xam-xam ak dundal ko aajoy xel la. Aajoy yëg-yëg akuk dal yeneen aajo la. Kon aajo rek dafa yaatu lool, waaye buñ ko tënkee ci benn baat ni aajo ci mboolee mi bànqaasam bu fajoo ci barab, barab boobu bu baax la. Su fekkee ne nag barab bi nga nekk say aajo yooyu mënu faa fajoo, barab boobu dese naa méngoog, dese naa yor melokaanu barab bu baax.
Mooy boo xiifee doo lekk, boo maree doo naan, daanu tawat dalay yomb, ca boo tawatee doo mën a faju, doo gis foo fajoo, wala boo ko gisee doo ca joti, ak yeneen ak yeneen yooyu. Pénc mi jaxasoo ba nga xam ne sa fit du dal foo toll, loo am lu nekk jàpp nga ni mënees na ko foqar ci yow. Yooyu yépp dafay wane ni barab ba baaxul. Ibrahima alayhi salaam yonente Yàlla la, ba muy ñaan Yàlla bi mu nekkee ci barab boo xamante ni gis na ni bari na lu fa lu des, lu fa manqué, daf ko ñaan ni ko Yàlla na nga ma defal ci barab bi kaaraange, defal ma fi wërsëg. Muy ñaari baat rek yu làmboo mboolem ay soxlaam moom. Wa id qaala ibrahimu rabbi ij'al hada baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil axir. Ñaar yooyu rek la ñaan, ca faj na aajoom. Diggante ñaan nga ak nangu ñaan gi ay ati ati at moo fi jaar. Kon moom doon na ñaanal boppam, waaye doon na ñaanal ñu ñëwagut, ndax nanguk ñaan gi ñi ciy jariñu fu mu nekk nii fekke wuñ woon bañ koy ñaan, fekke wuñ woon barab ba nu meloon bam ñaan Yàlla ñaan gi. Kon barab ku ci nekk bul def sa xel ci sa jëmmu rek, loolu dafa xat ba mu ëpp, waaye del bàyyi waale xel ñi nga ko bokkal, del bàyyi waale xel ñi war a ñëw ëllëg. Loolu mooy ak nite. Man dong wala kenn du jariñu, loolu du yëfu nit. Ci am na nu ñuy doxee ci barab, loolu lay tekki. Mooy lu ma man def, lu ma sañ def, yooyu day indi ay yàqute. Ca bu indee ak yàqute, yow ma ko sabab mën nga caa bañ a mucc. Boo ci muccee sa njaboot ak say jege ñaale mën nañ caa bañ a mucc. Ndax ku tilimal barab, yàqu ko, salte, doomu jàngoro yi naaw ci jaww ji, kenn muccatut ci ñun. Gis nañ 2019 bi fi mbas mi ñëwee, muy kii bi Covid bi, gis nañ fi réew mi tolloon ci wàllu tiitaange, ndax dañoo mujjoon xam ni kenn nekkatut ci kaaraange. Bu dee nañ ko doon waxee noonu la demee woon. Sunu dund soppeeku xaat, ñu mujj di takk luy tudd luy nuroog, di takk ay masque, di dandante, di génn yenn waxtu yi, di toog yenn waxtu yi, ñuy téye nit ñi ci kër yi ci anam boo xam ne leeroon na ni munta wëy. Ba nit demee ba xam ne lii munta wëy, xëy na tiitaanga moo ñu jàppoon rek, dañoo mujj ne ah, virus bi kat mbindeef la, nañ jéem a dund ak moom, mënuñ ko fee jëlee, kon nañ jéem a dund ak moom. Foofu lañ mujjoon. Ci mujjoon dañ mel ne daanaka ñu tàggoog seeni sago, nit ñi mel ne ñu tàggoog seeni sago. Foo koo gis mi ngi yor kii, koo gis mi ngi takk masque, koo gis mi ngi nàngam, yoo xam ne kenn xamut lu mu doon. Loolu mooy jaww ji dafa yàqu woon, dañoo jàppoon ne jaww ji yàqu na. Kon jaww ju yàqu, barab bu yàqu, kenn munta garanti boppam ni dana ci mucc. Kon lii sunu njariñ ñun ñëpp mooy barab ñu di ko aar, di ko sàmm. Lu fa amut ca nekk sunu aajo ñu fexe ba mu am fa, ca lu fa am ñu fexe ba saytu ko, sàmm ko, jariñu ci, bàyyil ko ñuy ñëw ëllëg ñu jariñu ci. Léeg-léeg da ngay gis ay jëf yoo xam ne da nga naan lii gàtt xel la. Nit koo xam ne ci biir këram day fob mbalit wala raxasit jël ko ci miiram, nga xam ne digganteem ak mbalit mi, digganteem ak ndox mi taa, miir bi rek moo dox seen diggante. Waaye moom li fee gisu ko jàpp na ni mucc na ca xamul ni doomu jàngoro yi dañuy jaar ci jaww ji. Kon loolu moom nga dul xam yëfi lan la. Ca bu xasee ba jàngoro xas am ci dëkk bi, kenn muccatut. Kon looloo tax ñun ñëpp bu dul dara it nit ki bëggal boppam jàmm, xanaa bu mu ko def ca buñ seetaan kenn di ko def.
Bu kenn yàq barab bi te buñ seetaan kenn mu di ko yàq, ndax sunu moomeel la ñun ñëpp. Ñun nag am nañu déggiin ci lu ñëpp bokk. Daanaka nit ki jéem a saytu sa yëfi bopp, bàyyi li ñëpp bopp sax gàtt xel la, ndax la nga war a gën a yittewoo mooy la ñëpp bokk. Waaye ñun la ñëpp bokk daanaka mbedd mi mbedd mbuur la, lu la neex def, yëf yoo xam ne daanaka mën nañ koo méngaleeg yëfi mala. Boo bëggee tuur ndox, foo njëkk a jot miirub jàmbur, foo njëkk a jot taxaw tuur ndox. Boo bëggee xëpp dara, boo lekkee dara ba noppi sànni, foo tollu sànni ko foofa. Dëkk bi salte di tilim di mel nu kenn xamut, ay microbe, ay doomu jàngoro di ca juddoo, di naaw ci jaww ji, di fekk nit fu ne. Mën nañ koo defee gaar bu ndaw mu dal keneen foo xam ne kenn xamut fu mu nekk, ca xamut lu ko ko teg, fekk yow ma ko fa defoon yaa jur loola. Gis ngeen mbënn mi, taw yi, ca yooyu yëpp am na ci yoo xam ne coobare Yàlla la, waaye am na ci yoo xam ne loxo doomu aadama la. Mooy ne matuwaay yiñ war a jël moom lañ jëlutoon. Ndax nit it fu muy dund aajoom di fa fajo, am na luy génne ci moom yoo xam ne da ko war a saytu. Ndax boo ñëwee ci biir kër gi da nga fi fekk magasin boo xam ne pepp maag ceeb baag diw gaag dund ba fa la nekk, waaye boo randee tuuti da nga fay fekk foos. Ci ñaar yépp soxla la. Waaye am na ci yoo xam ne nit ki mën na koo saytul boppam, waaye am na ci yoo xam ni état moo ko war a saytu, ca boole ci fulla ak fayda, ndax kaaraangay nit ñëpp da cay nekk. Nit ku nekk mën ngaa góorgóorlu xëy na ba am foos ci sa biir kër, waaye bu génnee foos boobu fañ koy yóbbu, nit ku nekk mënu koo wutal boppam. Kon yooyu ak yeneen yu ni mel dañ ko war a saytu. Wut barabu liggéeyukaay yu baax la, am na solo lool, ay usine ak yeneen yu ni demee, nit ñi di ci liggéey, di ci suturlawu, di ci dund. Waaye nag buñ ko amee ba noppi, dafa am yeneen yu mu war a àndal ngir loraanga ya ca war a juddoo ci wàllu environnement bi ñu man koo wàññi buñ ko fi munta jële lépp it. Moo tax saa bu ñuy taxawal barabu liggéeyukaay, bokk na ci jàngat ya mooy impact environnemental bi, ban jeexit lay am ci alam bi fi ñuy dund. Bëgg nañ fay def ab usine, barabu liggéeyukaay, nit ñi di ci liggéey, lu baax la, xalaat bu rafet la, waaye lan lay soppi ci sunu dund ci barab bi ñuy dunde? Yooyu kenn ku ci nekk am na ca taxawaay bu mu ca war a taxaw. Mbuus gooy sànni rek, mbuus ak mbuus boo ko sànnee bokk nga ci li yàq barab. Jërut xeeb. Tifli foo wurta tifli, tifli foo wurta tifli, gaanuwaay fu nit ki wurta gaanuwaay, ak yeneen yu dul yooyu nga xam ne day nuru lu tuuti, yaa ngi bokk ci li yàq barab. Ca bu yàqoo ku ci loroo ku nekk ëllëg da nga Yàlla dana la ko laaj. Kon yëg-yëg boobu faaw ñu am. Moo tax ñaanuk Ibrahima bi dafa am solo. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu may ci barab bii ñuy dund kaaraange ak wërsëg. Ca bu waxoon kaaraange rek mu doy sëkk, li ñuy wax sécurité. Ndax sécurité dafa am ay bànqaas. Sécurité du ci yaram wi nii rek, bu ma génnee am xel mu dal ne kenn du laal sama yaram, du loolu dong. Waaye sécurité bokk na ci boo xiifee gis loo lekk. Sécurité bokk na ci boo maree gis ndox moo mën a jëfandikoo. Sécurité bokk na ci boo bëggee jaamu Yàlla gis foo ko jaamoo ca kenn du la fa xatal. Sécurité bokk na ci boo bëggee xalaat am dalu xalaat, ca boo xalaatee mën a wax li nga xalaat ci anam ba mu gën a yiwee ca kenn du la ci bundu xatal. Yooyu yëpp ay sécurité la ak yeneen ak yeneen. Moom la ñu tuddee sécurité alimentaire rek, sécurité spirituelle, sécurité intellectuelle, yooyu yëpp da ciy bokk, ak sécurité physique. Yooyu yëpp nag mënoo koo amal sa bopp kese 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 te nit ña bokkuñ ci. Kon day bokk ci sama biir ak kaaraange man, nit ñi nekk ci kaaraange. Ndax kenn nit munta beru condam am kaaraange, ñi ko wër ñëpp kenn nekkul ci kaaraange, munta nekk. Kon bokk na ci xam dund bi ni mu tëddee, Ni Yàlla tërale mbir yi mooy ne yow ci sa biir wutub kaaraange da ngay may nit ñi kaaraange. Kaaraange googu am na ci yoo xam ne ci loxo nit ñi la nekk, am naa ci wàllu, keneen am ci wàll, waaye am na ci yoo xam ne ci loxo état la nekk. Ndax fu nit ñi tëlee, état moo leen fa war a wuutu. Loolu mën nañ ci, mën nañ man kenn ku ne mën na cee bay waaram. Ñaan googu Ibrahima ñaanoon, Serigne Touba radiyallahu anhu moom la ñaanoon bi muy sanc dëkk bii ci xasida ak Matlabul Fawzayni. Benn bayit rek mën naa ëmb mbooleem aajo doomu aadama yépp. Mooy bàkku Touba ci kanam bi: waj'al ilahi maskani Touba abad mitlasmiha bi jaahi xayri man abad. Yow sama borom, Yàlla na nga def Touba mu mel ne turandoom, mooy àjjana. Kon barab bu mucc ayib ba ca gën a kawe mooy aljana, ndax àjjana fa la coono jeexe tàkk, fa la rafle jeexe tàkk, fa la tiitaange jeexe tàkk, fa la ñàkk jeexe tàkk, ak yeneen ak yeneen. Kon Serigne Touba bu diiree ni maa ngi ñaan dëkk bi mel ne turandoom aljana, mooy ne kon lim bëgg lépp luy lu baax ca jàppande ci àdduna na am ci dëkk bi, loolu la bëgg. Ndax xam na ne àjjana jële munta am ci àdduna, waaye bu joxeñee booba day tegtale kawe yitte, bëgg tamit ñi topp ci ginnaawam am yitte ju kawe noonu. Nañ fexe ba barab bi ñu def ko mu mucc ayib ci anam bu gën a jàppandi ci àdduna. Loolu la ñaan, loolu nag joxañ la, ñaan la waaye ndigal la. Noonu laa koy déggee, ñaan la waaye ndigal la. Dafa digle kenn ku nekk saa boo xëyee, boo gontee, ngay dox ci luy sottal ñaan googu, ca di ci ànd ak nit ñi, ndax jëf ju baax ju ne boo ko àndee ak nit ñi ca lay ëppee njariñ, ca lay ëppee tiyaaba. Ca am na ci yoo xam ne boo beroo yow kese doo ko mën a sottal, faaw nga dem ànd ak nit ñi. Moo tax ñiy yëngu ci luy yéwénal barab bi war nañ leen di leen jàppale. Liy faj aajooy nit ñi ci barab bi, mbooloo yeeg kuréel yi ciy taxaw ci fànn buñ ci mën a taxawee, kuréel yooyu dañoo aajowoo jàppale. Kenn ku nekk ci ñun dugg ci biir kuréel yooyu, fu mu gën a gis boppam, fa maneenam nekk, na dugg ci kuréel yooyu ngir ñuy dundal barab bi, ngir ñuy yéwénal barab bi, ngir ñuy fexe ba mu mel na gën a mat ci ni ko Serigne Touba bëggee woon. Loolu nag dafay bokk ci responsabilité nit ñi ci def gi leen Yàlla def ñu nekk kuutaayu Yàlla ci kaw suuf. Yàlla kat bu ne def naa nit mu nekk sama mu wuutuma ci kaw suuf, nit kenn ku nekk ci ñun xalifa boppam la ci Yàlla. Ndax Yàlla tànnut mala yi de, tànnut xar yi, tànnut béy yi, waaye xeetu nit la tànn, xeet wi, xeetu nit. Tànnut ma Sàmba, tànnut ma Demba, xeet wi la tànn. Ku bokk ci xeet woowu am nga sa wàll ci xilaafa googu. Kon bu Yàlla ne yow nit def naa la nga wuutuma ci kaw suuf, na nit ku nekk jàpp ne mooy xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Su ko defee mu jéem a xam lan la xilaafa googu laaj, kuutaay googu lan la laaj ci moom, ban taxawaay la laaj ci moom. Ñaar bi ci njëkk mooy jaamu Yàlla ak topp ko ci ay ndigalam. Ñaareel ba mooy fexe ba dundal barab bi nga nekk, mooy imaaratul ard. Huwa anshaakum min al ard wastamarakum fiha. Ñaar yooyu ku koy def ku nekk yaa ngi ci sa responsabilité, yaa ngi ci mission li tax Yàlla wàccale ci kaw suuf. Loolu nag def gi wurta ànd ak yàq. Yàq moom Yàlla da ko tere ci anam yu baree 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 bare, mu ñor ko lool nag, mu tëkkoo ci xeetu tëkkoo bu nekk. Dafa wax ni Yàlla ci yàq googu ñëw na baatu yàq rek Ak ci anam yu wuute ñëw na lu mat 50 yoon ci biir alquran kese nag laa wax, waxuma ay hadis ak yooyu, waxuma la ca borom xam-xam yi wax, biir alquran rek Yàlla jëfandikoo na ko fi lu mat 50 yoon. Kon xam nga ne loolu ñor na ko de, ndax yàq daa sottalut dara, yàq daa sottalut dara. Mu tere ko nag ci anam yu baree bare. Kon loolu mooy environnement bu baax, na fa aajo yi di fajoo. Aajo ci anam boobu biñ ko waxee nag, anam bu yaatu la yaatu. Bu barab bi baaxee, yan jeexit lay def ci nit ki? Mooy tomb bi juróomeel bi. Nit digganteem ak barab bi muy dund du sax ci wenn melokaan, amul taxaw, yëngu rek, dem kanam wala dem ginnaaw rek, waaye amul taxaw. Ku jëmut, ku amut ak yokkute da ngay dellu ginnaaw. Barab faaw mu soppeeku, ndax aajoy nit mooy soppeeku, ca aajo du bàyyi nit ci sagoom. Moo tax diggante nit ak barab bi muy dund faaw jëflante am, faaw jeexital ak jeexita ci am. Moo xam ci anam biñ ko bëggee la wala safaan bi. Looloo tax mboolem yónnente yi daa gàddaay, la leen daa tax a gàddaay mooy wër barab bu baax. Yónnente yépp ba ci yónnente bu mujj bi alayhi salaatu wasalaam, gàddaay yiñ daa def yépp wër barab bu baax rek la. Nit ñu baax ñi daa bëgg a soppi seenu askan ci anam bu gën a yéwén, ñu mel ne que Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, tuxu tuxaan yiñ doon def di sanc ay dëkk ak dëkk, buñ sancee dem ba mu yàgg ñu tuxoo fa dem sancaat, yépp ngir wër barab bu mucc ayib rek la, du leneen. Ba ci ñii ñuy tudde xale yi ñuy tudde naan dañuy jël géej gi, ñuy wax ay barzaak barsax, xale yooyu la leen di tax a jóg mooy yaakaar ni barab ba ñuy dem moo gën biñ nekk. Waaye buñ fexe woon ba firndeel leen ni leen barab bii ngeen nekk seeni aajo mën na fee faju, firndeel ko tam bañ a nekk waxi neen, xale yi dutuñ demate. Loolu nag du doon ay wax, waaye ay jëf lay doon. Ndax ku xiif moom, ku xiif sa jëflanteeg moom ba gën a gaaw mooy nga ne ko ñam waa ngi nii, waaye danañ dem marché ak danañ léeg yooyu faju tëb xiif. Moo tax xale yooyu it la leen di tax a jóg mooy rek yaakaar juñ am ni barab sàngam fa la aajo yi gën a mën a fajoo ci barab bii ma nekk. Waaye ku leen jëleli woon la ñu yaakaar foofa cam nekk dëgg ni day faj aajo, ñu indi leen ko fii, dutuñ jóge fii. Kon barab bu yéwénee day am jeexital ci nit. Jeexit bi nag ba ca njëkk, ca duma ci yàgg lool, mooy ci wàllu wér-gi-yaram. Barab bu baax bu nekk day jeexital ci nekkinu nit ki ci wér-gi-yaramam. Bu dee lekk lu baax, di naan lu baax, di noyyi lu baax, am xel mu dal, yaram wa dafay mën a jànkonteeg doomu jàngoro yu bari. Ca yaram wi bu amee wér-gi-yaram, xel mi dal, ndax diggante yaram ak xel dañoo àndandoo. Ku ci lompañ rek ka ca des wàlliyaan si. Bu yaram amee ay tolof tolof, xel duutu dalati. Bu xel dalut, yaram day daal di lompañ, ndax nit ki day dem ba duutu lekkati, duutu naanati, wala lekk ga ak waan gi day wàññeeku, yaram wi mujj néew doole. Moo tax ñoom ñaar ñëpp ay àndandoo rek ñu taxawu leen, nit ki mucc, nit ki nekk ci jàmm. Waaye bu ci benn sooxee, ba ca des da koy jàppale si. Mooy kon ci wàllu wér gi yaram, barab bu baax bokk na ci li muy def mooy day waral wér gi yaram. Te bu yaram wéree ñu mën a yaakaar gudd fan. Bu yaram wéree ñu sañ a yaakaar gudd fan.
Ndax dafay tax dund gi baax. Loolu benn anam la ci. Beneen anam bi ci des mooy wàllu social bi. Du lekk ay naan ak yooyu, waaye wàllu social, environnement social bi mooy ni jafe-jafe yi jëflante dafay daal di wàññeeku bu baax. Duñ ne dana fi jóge ndax nit moom ak melokaanam, waaye nag mën nañ ko wàññi bu baax a baax. Lu mel ne ki ñaawteef yu tasaaroo ci pénc mi ba nga xam ne kenn ñemeetut a am yenn am-am yi, ñemeetut a génn ci yenn melokaan yi, ñemeetut a génn ci yenn waxtu yi. Bu barab baaxoon rek yooyu day daal di wàññeeku bu baax a baax. Fooy dox fu nekk yaa ngi gestu, loo am lu nekk yaa ngi seet noo koy aaree. Nga xam ne sa yitte mooy sàmm sa yëfi bopp, dalay doy sëkk yitte ba dootoo tal leneen. Fitna yooyu bu barab baaxee mel ni mu war a mel yépp dafay daal di kii, day wàññeeku. Ñaawteef yi day wàññeeku, fit yi tëf tëf yi day wàññeeku, xel mu dal day daal di am, nit day daal di am taluk ak jotug xalaat, jotug yëngu, muy liggéey. Waaye bu barab baaxee mel ni mu war a mel, dafay tax wóolante am. Bu wóolante amee, relation yi gën a dëgër, jëflante bi gën a dëgër. Koo daa daw ku nekk dootoo ko dawati, koo tane ku nekk dimbale ko, ndax da ngay xam ne ci ndimbalam, ci jàmmam ci la sa jàmm nekk. Ndax kenn munta beru ber jàmmi boppam kese ni sama yoon nekkul ci sama, man daal naa fexe ba am jàmm. Bu nit ñi amul jàmm mënoo am jàmm, ndax sa jàmm dafa nekk ci biir jàmm nit ñi. Moo tax li alquran di santaane borom alal yi ñuy joxe ci te Yàlla tax, moo xam génne asaka la wala saraxe la wala dimbalante wala nangam, yooyu yëpp ngir seen jàmmi bopp moo tax. Ndax am-am boo xamante ni ña la wër ñépp a ñàkk, bu nit ki amee xel sax loolu warut a neex ci moom. Kon teraanga dafay yaatu, jàmm dafay yaatu, ñëpp mën cee jariñu. Bu yaatu wut ñëpp koy mujj ñàkk. Ka jàppoon ne am na jàmm sax day mujj xam ne amatul jàmm. Environnement bu baax mooy tax ñu mën a tabax aw askan wu mucc ayib, wu am yëg-yëg ci ay warteefam, am yëg-yëg ci taxawaay bi mu war a am ci mpéncam. Looloo tax Yàlla tere yàq. Wala tufsidu, wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Wala tufsidu, bu leen yàq. Waxut lan lañ bañ a yàq, waxu ko. Lan lañ dut yàq, waxu ko. Loolu mooy ni bépp xeetu yàq, luñ mën a tudde yàq rek, na ngeen ko moytandiku. Wad'uuhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Dafa lënkale moytu yàq ak rafetal, da ko lënkaleeg yërmande Yàlla. Ndax ku rafetal, moytu yàq, defoo ko, seetaanoo ku koy def, da ngay mujj nekk ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla day wàcc ci yow, ndax loolu mooy rafetal. Beneen aaya bi ci des mu ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha dalikum xayrun lakum in kuntum muminin. Moytandiku yàq da ko lënkaleeg foofu gëm. Kon bokk na ci gëm Yàlla nga moytu yàq. Képp ku yàq ku nekk na jàpp ne ak ngëm Yàlla matut, ndax da koo lënkale. Mu ne nag yàqute ci am ci àdduna bi, loxo doomu aadama moo ko waral. Zahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'd alladi amilu laallahum yarjiun. Aaya bi bu gàtt la, waaye làmboo na lu bari. Am na ñeenti mbir yu ci feeñ, wane ne ni àdduna bi yàqu na wala mi ngi ci yoonu yàq. Loolu kon ak yàqute am na. Wane ne ni yàqute googu dafa matale ci jéeri ji ak ci géej gi.
Buñ demee ba naan jën amatut, nañ ko noppal, ndax te xëy na jën yi mënatuñoo dund foofa, ndax la ñuy def foofa ci ay mbalit ak yeneen ak yeneen, ndox mi setatut. Loolu kon ma ngay yàq foofa xéewal gu bare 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 bare. Moo tax fil barri wal bahr. Kan moo ko yàq? Mu ne nit la. Bi ma kasabat aydi naas. Nit léeg-léeg ci topp ay aajoom ak jëm koo faj ci lay dem ba sëf barab bi muy dund lu mu àttanut, sëf ko lu mu àttanut. Loola juraat ay jeexit ci moom. Jeexit yooyu tamit feeñ na ci aaya bi, li yudiqahum ba'd alladi amilu. Dañuy mën a yàq rek, danañ gis jeexitalu seen ak yàqte, mooy wér amatut, xel mu dal amatut, wóolonte amatut, ak yeneen ak yeneen, nekk ci kaaraange amatut, foo toll yaa ngi firfiri. Li yudiqahum ba'd alladi amilu. Léegi nag ñeenteel ba bi feeñ ci aaya bi mooy saafara si, laallahum yarji'un. Buñ yàqee gis jeexitalu yàq ci seen ak dund, buñ amee xel danañ bàyyi yàq, ndax mucc ca jeexital yooyu munta am ci lu dul ñu bàyyi yàq. Ndax Yàlla nee na tolluwaay bu nit ki nekk bu jéemuta soppi xalaatam, soppi doxaliinam, duma ko soppil man, dama ko cay bàyyi noonu. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon tolluwaay buñ toll bu nekk bu dul bëggan, buñ ko bëggee soppi, Yàlla daf ñuy seetaan li feek defuñ coono, defuñ effort soppi ñun suñuy xalaatin ak suñuy gëm-gëm ak suñuy doxin. Su ko defee Yàlla defal ñu tawféex soppeeku mën a am. Loolu nag bu dee xéewalit naka noonu, la la ko may boo ko jàppee bu baax sàmm ko, Yàlla du fa jële xéewal gi, dalay bàyyi nga nekk ca. Bu dee fitna te soppiwoo sa doxin, soppiwoo sa xalaatin, Yàlla dalay bàyyi nga dund ca fitna, maanaam dalay seetaan. Kañ la ñu dul seetaan? Mooy buñ defee effort soppi suñuy xalaatin ak suñuy doxalin. Kon ñun suñuy jafe-jafe du Yàlla, suñuy jafe-jafe ci ñun la, ci ni ñuy xalaatee la, ci ni ñuy jëflantee la, moo jur jeexit yi am ci sunu dund. Yàlla moom jëlee na fi responsabilité am ci anam boobu, tere nañu ko, wax nañu tamit jeexit yi ci ñi ngi koy gis ba noppi wax ñu saafara si. Yëmu ci waaye daf ñu yëmu ci junj, waaye daf ñu ko digal teg ci. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabghi al fasada fi l ard. Rafetalal ni la Yàlla defale la njekk, defal la li nga munta ñàkk, may la ay xéewal, noonu mu rafetale defal la njekk yow, na nga ko delloo, na nga delloo njekk li. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Ca bul yàq, nga la bul yàq, rafetal jëf ju baax ju àndut ak yàq. Moo tax ca ñaanuk Ibrahima googa ñu doon wax ca ginnaaw, ca jeexital ba ni ko Yàlla jeexitale, mooy dafa wax ni ku weddi njekk, ku ma may xéewal, ba Yàlla ñaanee kaara, ba Ibrahima ñaanee kaaraange gi ak wërsëg, Yàlla da ko tëje ne nag su ma leen ko defalee, ku weddi njekk ku nekk danaa ko bàyyi tuuti ab diir mu bànneexu, waaye bu alaaxira ma mbugal ko. Qaala wa man kafara fa umatti'uhu qalila summa adtarruhu ila adabi nnaari wa bi'sa al masir. Ca ku dem sawara ku nekk da nga xam ne sawara ëppoon naa caaxaane, yal nañ ci Yàlla musal. Kon yooyu loolu lépp nag ngir mu mën a sotti, ca mooy tomb bu mujj bi may tëje, mooy ne nañ gën a delloo si suñ xel, xam ne Yàlla nim ñu tënkee ci jamono amuñ ci benn jeexital, noonu la ñu tënkee ci barab. Waaye barab bi nag daf ñoo defal tawféex ñu mën caa am jeexital, ñu mën caa am jeexital.
Jeexital yooyu ñu yu ca mën a am, nañ ko def mu nekk jeexital bu baax. Nañ xam ni tamit sunu nekk ci àdduna dafa aju ci barab, ca sunuy aajo ci barab rek lay mën a fajoo. Waaye ci biir faj nañ ci tënku ci ndigali Yàlla, mooy tindiku yàq. Loolu su amee, kenn ku nekk bañ caa xeeb boppam, loo man ci defar nga defar. État bi yilif ñépp it lu man ci defar defar. Ñu yor kàddu yi luñ man ci defar defar. Ñu yor sañ-sañu jëli dogal ci turu diine wala ci turu doxeenu àdduna, ñépp maase ci. Ñiñ yilif kenn ku ci nekk tamit xam ni lay tax mbir mi sotti, moom it war na cee bay waaram. Dañuy nett leen dafa am ak lakk gu am ci dëkk, nit ñi seetaan am picc moo xam ne day dem moom ca dex ga di taataan ci aw sàllam, bu ñëwee tiim sawara si wacc ko ci, di ko def di ko def. Ñu ne ko waaye yow lii nga def ba njariñ la am, sa Sàll wi dafa ne mën naa fay lakk gu metti gii, yaa ngi sonal sa bopp de. Mu ne déet, dama bëgg bu ëllëgee bu ñuy nettali ne ba lakk ga amee ñu mën maa tuddaale ci ña doon jéem lakk ga fay. Loolu laa bëgg. Nit ku nekk ci ñun war na ëllëg bu ñuy nettali jamono sàngam ña nekkoon ca barab sàngam day diw sàngam taxawaay bii la fa amoon, ca muy taxawaay bu rafet. Yooyu buñ ko defee, mbooleem luy xéewale sunu borom daf ñuy daal di daf dañ koy daal di yeyoo. Te bu àllaaxira xisaab bi yomb. Su loolu amul nag, bépp jalgati buñ def fi ñuy dund ci environnement bi dafay jeexital ci sunu dund, jeexital ci yeneen dund bi, yeneen bindeef yi, jeexital ci yeneen génération yi di ñëw. Te loolu nag tooñ gënu ko màgg. Moo tax kon nañuy gën a góorgóorlu, gën a am yëg-yëg ci barab bi ñuy dund, gën cee am yëg-yëg. Ndax nit ki lu mu amut yëg-yëg dana jafe nga yënguloo ko ca. Waaye boo fexee ba yee yëg-yëg bi, moom moo cay jógal boppam. Bu kenn ku ne xam ne rek yéwénanu barab bi mooy yéwénug dundam, sooxe barab bi mooy sooxek dundam. Bu ko kenn ku ne xamee, kenn ku ne dana ci bay waaram. Bu sottee xayrun, bu sotti wut tamit ëllëg bu ñuy nettali danañ ko tudd moom ca ña doon jéem, ca bu ëllëgee it Yàlla dana ko fay lam doon jéem. Kon sëñ Abdou Lahad, maa ngi wàcce kàddu gi foofu di dellu di jéggulu cay dellu sant mbokk yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf suñu Cheikh Mbacké Ñang, waxtaan wi am na solo lool te leer, te am ay bind yu bari yoo xam ne mën nañ ko ci jàngate. Yaakaar naa ku ko teewlu rek da nga mën a xam bu baax ne lekk suñu borom dalaa wàcc ci àdduna bi mu la wàccee nag boole la ak lu la wër. Loolu yi la wër nag am na ci loo xam ne fi nga ko fekk daa bëgg nga sàmm ko, am loo xam ne it ngir sa dund mën a ñoŋ yaa ko ci yokk, loolu it daa bëgg nga sàmm ko. Kon loolu yi lañ mën a jàngate ci waxtaan wi bu baax a baax. Solo si mu am nag mooy nit ki li ko wër bari na ci loo xam ne suñu borom moo ko tàggatal, muy doj yeeg garab yeeg bàyyi ma yeeg yépp, suñu borom daa bëgg mu sàmm ko te bañ koo yàq, ndax ci lay mën a dunde. Ndax nit bu doj amut yaakaar naa du am xeer yu mu amee ciment pour tabax. Ni ki noonu it ndox mi ko wër, loolu lépp suñu borom daa bëgg mu sàmmal ko ko. Ndax bu dee borom xam-xam yi tubaab bi dañuy wax na ñoom ñeenti mbir yi nga xam ne ci la am kéew, maanaam environnement ci lay taxaw te wër nit ki, muy suuf, muy al ard, ndox ak lakk ak jaww ji nga xam ne moom la ñuy nokki. Yooyu yëpp nag muy ñeent yooyu dëppoo na ak li ci islaam wax bu baax, ndax yu bari dane suñu borom sàqara lay wax, Yàlla da leen ko tàggatal ngir ngeen sàmm ko. Ci yàq googu bokk na ci ñi mu ŋàññi mooy ñi nga xam ne dañuy dox ci suuf di bay ak fu ñu war a bay ak fépp fu suuf su baax rek dañ koy yàq. Ñooñu ñëpp da leen a ŋàññi bu baax a baax. Ni ki noonu am solo gu environnement am solo mbokk yi, jur na ni Seexul Xaddim bi ñu koy yóbbu Gabon ngir environnement bu man koo Man koo faagaagal moo taxoon ñu yóbbu ko fa. Loolu lépp day wane ne rek nit ki fi muy dund dafa am jeexit bu baax a baax a baax a baax a baax ci moom. Te suñu borom la mu génnee aadama ca àjjana, wala taqraba haasi shajarata la ko waxoon, bu ko jege, far mu dem def ca lañ ciy def. Kon loolu lépp day wane ne li ñu wër suñu borom lalloowuñu ko, nañ ko sàmm, nañ ko wattu bu baax. Sëñ bit bi muy ñaan ci Matlabul Fawzayni, gis nga li mu wax: wajlub lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati. Kon xamoon na ne kon li wër nit ki lu am solo la, muy juróom-benni wàll yi nga xam ne kanam ak ginnaaw ak ndeyjoor ak càmmooy ak yu ni demee. Kon daal waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfiix ak mucc gu baax a baax ba li nga bëgg a liggéeyal islam suñu borom may la ci lu kawe sa njort. Kon ñu ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu, di leen jox dig daje suba incha allah. Moom it am na waxtaan wu am solo wu fi war a am ci ay bind yoo xam ne ci islam la jëm, muy attey leb ak leble, nga xam ne suñu borom wax na ci lu baree baree bare ba ne bu ñuy leb ak leble da ngeen ko bind. Kon waxtaan wu am solo la loo xam ne dana ñeel képp koo xam ne bëgg naa jariñu te bëgg a dund ci dundeem diineem ju ñoŋ. Ki war a def waxtaan wi muy docteur Serigne Abdoul Khadir Bousso Alaaji Seex, di borom xam-xam, di gëstukat, di ku xam-xamam màcc ci wàll gi. Incha allah moom lañu war a fas yéene ànd ak moom suba. Ñu ngi leen jox dëgg daje bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.